Waaw, xam nga prensaay lii nga xam ni Assane li mu expliqué nii, prensaay balaa ngay yee nit, da nga koy bàyyi ba muy nelaw nga soog koo yee, ne ko pëkk pëkk.
Mu xam ne mi ngi Nelaw.
jógal. Mu soog a yeew.
Waaw.
Bu yeewoo xool, nga ne ko bët set na, xoolal jant bi, xoolal lii, xoolal lii, jant baa ngi commencé fenk, naaj baa ngi tàmbalee génn, lii a ngi lii, waxtu liggéey jot na, jógal xëy. Du dëkk.
Waaw.
Boobu la yee bi di am sens, day ëpp sens sax. Am na ñoo xam ni nelawuñu. Xam nga réew buy dox, ki nelawut mën naa dem fu ne.
Waaw.
Kenn mënu koo manipuler.
Ki nelawul.
Ki nelawut, parce que mi ngi ne xujj di xoole, xam na li xew lan la. Ak loo ko mën a tegal, mën nga koo defal lu ne mu ne ca, mais mi ngi ne xippit jàkkaarloog yow di la xool. Xam na li muy def, xam na période bi muy xaar ngir def li nga xam ni moom la war a def. Ñi seen wax ji ñu wax nii, wax la joo xamante ne bi li tax mu am solo, maanaam kii nelaw bu ñu nee ko pëkk-pëkk, bu xippee xool, dañ koy mën a tegal lu tax mu ne ah kon lii la. Ñu ne ko waaw, gis nga li la état bi bëgg a def de, gis nga làmb yi mu la tegal, gis nga ni mu la ko rangalee, xam nga lan lay bañ, sa xel nekk ci lii ak lii ak lii ak lii, moo tax mu indi la lii ak lii ak lii ak lii.
Waaw.
Bu boobaa bu xoolee dina ne ah wax nga dëgg, kon lii moo tax ñu def lii. Nga ne ko waaw, mi ngi nii di.
Waaw.
Day leer nàññ ci boppam. Maanaam ñii li ñu wax nii day dugg ci boppu xale yi nga xamante ni bii peut-être ñi ngi doon nelaw. Man jàpp naa ni sax ñiy nelaw bariwut. Comprendre nga?
Waaw.
Lii nag mooy nga jël li waa ji def, yow nga jariñoo ko. Parfois nit day teg plan ba pare, plan boobu yow nga profiter ci plan boobu, mënoo woon a teg plan boobu, te boo ko doon wax nit ñi peut-être sax ñu déjouer la, def beneen plan, mais bàyyi ba seen plan ñor ba ñu teg ko ba pare nga ñëw déjouer plan bi. Léegi nag ci biir plan bi daf cee am loo xam ni liñ naan noon bu muus a gën xarit bu kannasu. Mooy li xew ci li Luc Nicolaï wax, moom dafa taxaw publiquement avouer lii.
Waaw.
Li Tapha Mbeur bu wax nii, maanaam Luc Nicolaï xam moom daf ko avouer, daal di wane ni dañu ñëw pour fow ak foloo xale yi. Maanaam dafa am sens, maanaam dafa jëlaat waxam ji, utiliser waat ko ci bi mu soxlaa éveiller conscience yi.
Waaw.
Maanaam bi mu soxlaa yee ndaw ñi, dafa jëlaat waxu Nicolas, wan leen ne leen kii da leen a yeb ba noppi nag mu cité banlieue bi.
Ah, waxul rek li may wax ak Waaw.
Comprendre?
Cité banlieue bi.
Maanaam yéen banlieue bi yeewulu leen. Léegi nag coup boobu nga xamante ni bi moom la Luc Nicolaï wax, coup boobu la ko delloo, te bii fii nag lay gën a dalee. Parce que day nekk ni Tapha Mbeur waxut rek waxu mbër mu amut combat.
Sànni.
Maanaam daf la tegal mbir yi, ne la yëf yaa ngi lii la.
Ok.
Comprendre nga?
Si.
Léegi nag mbër mi ci kaw fàtte la ko yóbbu ci kaw.
Waaw.
Parce que tey am na mbër yoo xamante ni bi tey ñi ngi soog a démarrer.
Si.
Bu ñu fëggee buntu Amadou Ba duñ ko gis.
Waaw.
Buntu ministre bu ñu fëgg duñ ko gis. Xam nga lu tax? Askan wi ci jëmmi boppam joxaguñu kooku bopp.
Tekkeeguñu dara.
Surtout fois que ni askan wi jox la bopp, kële mooy daw si di fëgg sa bunt. Baa yow nga daw di fëgg buntam.
Waaw.
Loolu la nit dof di wax Balla Gaye, di ko xamal ne ko li nga am ñii la. Bu dut ñii rek kenn dootu la faale.
Si.
Loolu la ko xamal ne ko bul wax ki ma jàppale, ñi la jàppale mooy ñi nga xamante ni bii tey ñoom ñooy dem di la wuy di jënd say tisetu 1000 francs.
Ñoo tax kii tal la.
Comprendre di nekk ci mbedd mi di werante, ñoo la def li nga doon. Parce que kii ñëw ci yow ñooñu la soxla, soxlawu la. Mbooloo moomu la soxla. Ñu topp ci ginnaawam. Daf lay bëgg a jël sa mbooloo ngir jariñu ci. Loolu nekk loo xamante ni bii lu am solo. Gis nga discours yu mel nii boo koy dégg, da ngay xam ni bu njëkk ba gis nga ni affaire yi avancé, te peut-être bon nit ñi yëguñu, peut-être nit ñi xooluñu quoi. Xam nga ay jamono Mbër daawoo ko dégg sax ci kuy ànd ak opposition. Mbër mu fes.
Déedéet.
Boo xamante bi day fes, daan nañ leen utiliser comme ay garde corps, mais wax. Mais léegi gis nga mbër yi léegi, classe mbër yi nga xamante ne bi ñoo fi nekk, dañuy taxaw di wax, mu wóor na ni discours Tapha Mbeur bi, dama gis keroog benn waaye daa dee bind daal di ne am na nu mu ko tiitaree discours bi. Jàppatuma ko exactement, mais maanaam pour wane discours bi ni mu dalee.
Ci.
Parce que dafa dal, dafa wax wax joo xam ne wax ju am solo la. Li mu wax yépp aussi tamit nekk loo xamante ni bi dëgg la. Pareen saa yi réew day am fu mu toll, nga jël yépp teg fële. Mbirum fo, mbirum caaxaan, nga xam ni lii nekkul ni da nga koo ba, mais da nga koo tegandi parce que dafa am lu ëpp solo loo jubal.
D'accord.
Mu am ñeneen ñoo xam ne dañ la bëgg a nelawloo ci lu am solo lii, ne la lii ñuy wax am na solo, lii moom yéen bu leen jarut ngeen ciy wax, ñëw leen ci caaxaan yi. Maanaam dafa mel ni mbir mi loolu, maanaam dañu ñëw ñun bëgguñoo tegal ay fo, nañu ne leen ci fo ji, ñun ñu ne ci lii.
D'accord.
Maanaam divertir peuple bi.
Ok.
Loolu nag askan wi, ndaw ñi waruñu koo nangu, parce que li tax waruñu koo nangu mooy Waaw, état bi non c'est Waaw, xam nga Assane Ba maa ñi ngi koy wax benn Waaw, Voilà.
Mais état bi nag tëggul làmb yi. Promoteur yi ñoo tëgg làmb yi. Promoteur yi ñoo tëgg làmb yi, état bi tëggul làmb yi.
Léegi xam nga non xam nga moo wax boo kiiwut mën nga bañ a comprendre.
Ayca.
Xam nga gis nga son yi bu pare saa yi dina am ñu ne non, gars yi dañoo ay promoteurs yu préparé woon seeni date la, préparé seen combat.
Tëgg combat.
Xam nga loolu mooy ñàkk a xam ni mbir di doxee. Xam nga tey ji état xam na ni élection day am février 2024. Léegi état day tëral programme am, xam na fi mu am doole ak fi mu amul doole, xam na ni ndaw ji féete wu ñoo ak moom. Léegi nan la mën a def pour divertir ndaw ñooñu?
Ok.
Comprendre nga? Maanaam préparé nañ lu yàgg budget boo xamante bi teg nañ ko pour bu ñu yeggee ci période bi ñu ne làmb lu mën a divertir nit ñi la.
Mën a nekk seeni tournée yooyu.
Ñu nañ investir ci làmb.
Ndaw ñi duñ leen tal. D'accord.
Nañ ci dugal xaalis. Comprendre nga?
Waaw.
Promoteurs yi yëpp mën nañoo nekk ni laaluñu 15, maanaam dañ leen di jox lu ñuy tëggee. Li gën a doyaat mooy nit di ko lay avouer lu mel noonu publiquement di ko wax.
Ok.
Loolu nekk lu grave. Man moo tax damay wax ne bon prince yi da ngay gis ay nit da nga leen di xeeb parce que li di ko lay lii mu avoué lii mu avoué ci penc bi.
Nit kat bu nekkee jafe-jafe yi kenn jàppale bu nekkee jafe-jafe yi kenn jàppale wu ko nag.
Ah, musiba la.
Dafa doy waar. Voilà. Mais nga baal ma foofu li may mujjee bala maa tëj.
Lii mu avoué ci kii bi musiba.
Léegi nag ku mel ni Tapha Mbeur li mu wax nga xam ni saagawul, xasul, yëkkatiwul fitna. Am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi naan léegi ñu jàpp ko, te effectivement boo xefee léegi ñu jàpp ko.
Waaw, mais xam nga man de gisuma lu mu def.
Léegi lu mu def?
Ay nit sénégalais la bu yeewu bu xam li xew ci dëkk bi.
Léegi kon lu tax Sénégal naan léegi ñu jàpp ko?
Waa xam nga sénégalais yi ñoom ñooy jàppal nit ñi. Nee naa la fii ñu fi jàpp groupe WhatsApp yi la jàpp daanaka. Parce que enquête yi moom soreetul. Léegi ci groupe WhatsApp ñoom ñooy enquête. Ah diw saay war nañoo xoolaat ay mbiram de, dégg nga ko li mu wax.
Boole.
Léeg-léeg ñu téye nit sax xamaguñ lu mu def. Xam man damay wax ne est-ce que nekkul nii gars yi dañuy dem encore déglu groupe WhatsApp xool lan lañ ko war a gi day jël waa saay moom est-ce que nekkul li bi mu waxee vidéo bii la.
Ñu jàpp ko pare.
Daa ne ah waxoon na fële audio bu demee nii de, comprendre nga? Maanaam nit ñi ñoom ñooy jéem a seetal nit ñi naan diw war nañ ko lii, war nañ ko, est-ce que lii ëpput, est-ce que lii kii. Mais Tapha Mbeur waxu fi saaga kenn, wax ju ànd ak responsabilité la wax.
D'accord.
Donc li mu wax wax la joo xamante ni bii am na leader, leader am téye nañ ko. Nit ñi dañu war a fexe pour leader am daa dee nekk li nga xamante ni bi moom la ñuy wax candidat.
D'accord.
Loolu kañ xanaa képp koo xamante ni ki yaa ngi yëngu ci parti sañ nga ko. Chaque jour moom la gars yi di wax ci débat yi, sunu candidat Ousmane Sonko la te kenn mënut a tere mu nekk Ousmane Sonko. Loolu kañ wax la joo xamante ni bii képp koo xam ne yaa ngi bokk Pastef yaa ngi koy wax. Te waxut lu weesu loolu.
Macha Allah.
Kon gisuma leen loo xamante ne bii war na mën a tax ñuy xalaatal nit ñi naan kii wax na lu ëpp wala kii.
Aywa. Dinañ ko jàpp.
Non non, dégguma fi benn wax bu ëpp.